Neexee dem ba ca Maroc mu may ko naare. Bu ko neexee dem France may ko tubaab, bu ko neexee toog fi Sénégal may ko Sénégalais. Loolu sañ na ko nag, wax dëgg.
Ok, di fàttali mbokk yi ñuy seetaan, moo ñeeloon premier tombe bi nga xamante ni mbirum Ndeye Khady Ndiaye ak li ci aju ak xibaar yi ci mujj génn. Di leen yëgal ni tamit waxtu wi ñuy wax, sëriñ bi, coalition Diomaye ànd kook soxna Aminata Touré ñu ngi def seen conférence de presse. Xam naa du ñàkk ci biir waxtaan bu fekkee am na xibaar yi fa tukkee te dabe dinañ la ko laaj. Waaye seen sortie googu ñuy def ko waa coalition Diomaye, parce que tamit actualité mooy L28, L29, L30. Sëñ bi posé waale nañ ci sax débat wu éligibilité wu Sonko, waaye maag yow am na lu ñu ci waxoon. Jàpp nga ni dara takkalul wala dara mënta te ah.
Waaw, loolu laa jàpp tey.
Waaw, mais kon lu waral kon ñuy bëgg modifier wala ñuy yóbbu yëf yi ngir xoolaat ko, ndax ñenn ñi jàpp na ne da ngeen a bëgg a xàllal yoon seen leader?
Déedéet, ñun suñu leader moom Yàllaa ko xàllal yoon, mais nu noo ko xàllal. Yaa Moussa.
Waaw.
Sénégal, ñun nii waxtaan suñu waxantee te Yàlla rek tax. Wax dëgg Yàlla, président Diomaye, loi bi d'accord ci woon. Loi bii ñu teg muy L29 ak L30 bi, suñu waxantee dëgg, Diomaye bi ñu koy wote moom d'accord ci woon.
Am na lu ci sa doomu ndey Cheikh Bara Ndiaye wax démb de.
Waaw.
Soxna tuuti page yu Cheikh Bara boo ma mënee defal capture démb sortie gi mu ci def.
Dégg nga.
Loolu dinañ ci dikk le temps que ngay yegg.
Waaw kay, loolu ñun d'accord uñ ci woon. Du dëgg. Président Diomaye d'accord ci woon. Classe politique bi kenn d'accord ci woon. Thierno Alassane Sall d'accord ci woon.
Dégg nga. Merci soxna tuuti. Cheikh Bara démb nee na.
Diomaye tontu na assemblée ni leen ànd naa si loi bi.
À 100 Waaye dafa nëbb.
À 100 %. Dafa nëbbu tontu bi waa coalition Diomaye.
Waaw, ni
leen saboté leen. Moo tax ñuy conférence de presse.
Waaw.
Mooy moo Diomaye koo doon.
Waaw. Waaye nee na après conférence bi, vous aurez la réponse.
Vous avez la réponse des garabu garab.
Waaw, nee na moom kon maanaam.
Waaw.
Waxtu wii may wax ak yow. Conférence baa ngi daw.
Mi ngi daw.
Lii la Cheikh Bara sa doomu ndey wax démb.
Waaw, dëgg la.
Léegi lii. Kon day fekk si yow tamit.
Waaw, day fekk si may wax.
Ah, mais nan lañ mën a comprendre position Diomaye ci situation bi?
Waaw, Waaw, xam nga.
Ak lan la Diomaye mën a waxee ne waa coalition Diomaye dem leen ngeen saboté?
Waaw, Diomaye loola sax nag man mën naa koo analyser nu facile. Mooy Diomaye jëmme waa coalition bi, Diomaye dafa leen a yàpp. Coalition bi moom dafa leen a yàpp. Mooy benn considération joxu leen ko. Diomaye da ngay Dafa leen a yàpp, dafa yàpp waa coalition Diomaye.
Ak ni ñu àndee nii, sëñ bi.
Dafa leen a Dafa yàpp Aminata Touré, dafa yàpp Abdourahmane Diouf, ñooñu dafa leen a yàpp.
Aminata Touré.
Diomaye, yow am réew nga yor. Yorub décret, yorub xaalis. Réew mi maanaam yaay buur bi. Yaa ko moom itam, loolu la Yàlla dogal. Yaa fiy def muy am, yaa fiy dindi muy dañ.
Sëñ bi, Mimi Touré mi fulla gi ak Sortie gi muy def nii yëpp.
Barki Nabil Moustapha.
Kon li ñuy nekk nii yëpp, Diomaye da leen di fooyee.
ñi Diomaye Maanaam Diomaye dama bëgg Dama bëgg mu xam ne président de la République la.
Diomaye da leen di fooyee. Waaw.
Maanaam yii mu nekk dafa doy di ci kilifa. Xam nga ma la wax baax.
Waaw.
Maanaam président la, maanaam sécurité bu toll ne président dafa am lu ko kawe ci dara nag laa la wax.
Ok.
Yow financièrement taxaw nga.
Waaw.
Taxaw nga judiciairement.
Waaw.
Taxaw nga itam ci sa kàddu, sa dara manqué wut. Dégg nga leen li nga nar day ko wax ci ñi nga àndal. Li nga nar day ko wax ñi nga àndal. Mooy li ma mooy ñoom moom. Su coalition Diomaye moom gëmu leen. Xam na ne mënuñ ko apporter dara.
Gëmu leen ak lim ciy daj li yëpp.
Gëmul leen, gëmul leen apporter lu parce que li tax muy def nii lenn rek la, lenn rek la yaa Moussa.
Mimi Touré def nga ne caaxaan dina ko yëkkati.
Caaxaan yaa effectivement, Mimi Touré mii, Mimi Touré effectivement, parce que li ay caaxaan ko yëkkati. Parce que bu dee Diomaye d'accord na ci suuf kaw gi mën na saboter leen te loi bu dikkee mu nar ko promulguer, kon Diomaye koo doon question la. Da koy promulguer te promulguer wutem bu promulguer wut.
Assemblée.
Ak président assemblée, article 57, président assemblée mën naa promulguer loolu. Constitution Sénégal moo koy xal.
Te yéen a amee majorité.
Ñun kay moom palais bi sax bu néew bu am néew tegg wutoon ay armeel ñoo ko moom. Ay ab néew kay moo tegg ay armeel rek.
Waaw, léegi ma bàyyi la nga leeral léegi situation bi ak lii fi muy mujj.
Ok, man Diomaye ak Sonko ak man ak Thierno Alassane Sall, ñun ñëpp d'accord nañ ci ne loi bi Macky Sall waru ko wote.
Waaw.
Te li ngeen di wax yéen waa opposition bi, xam ngeen du waxi nit. Yéen bi ngeen taxawal loi bi ngeen ko indi, amul fenn, amul date, heure, salle, fenn fa ngeen ma mën a wax ni fii lañ doon waxtaan loi bi pour mu jàll. Macky Sall daa xëy bind ko yóbbu ko ensemble lañu jàllale ko. Forcing la ko Moustapha Niasse jàllale. Ba mu koy wax dafa ne xaw ma noo débat ngeen ko wax lañ koy woyee, xaw ma loolu la waxoon. Maanaam amul wax, dañoo dikk jàllale ko. Laaju leen ñun waa Pastef, laaju leen Thierno Alassane Sall, laaju leen Abdourahmane Diouf, booba nangu ko woon. Abdourahmane Diouf laa lax de, nanguwutoon. Laajutoon, laajutoon, laajutoon. Même ñi nekk ci waa coalition Diomaye laaju leen woon. Booba Mimi Touré mii moo wàcc bu trajectoire ba tey, moom nangu woon na loi bi moom Mimi Touré. Parce que booba ci Macky Sall la am ba tey dawee défendre loi Macky Sall. Noonu la mbir mi demee. Léegi nag tey dellusiwaat nañ, ñu yor majorité bi, yaa Moussa. Ñun loi bi ñu ko dindiwut, Nu ñu Sénégalais yi wooye, wallahi man politique lu ma Sonko parce que dama cee bëgg dara di déedéet, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax. Wallahi wax.
Sëñ bi, sa lépp Sonko la nag.
Waaw, dama lépp Sonko la.
Loo ci jublu ko?
Waaye nag du ma ko man.
Coono gi nga ciy daj ni lu xew?
Waaw kay, li xew lenn rek la.
Waaw, mooy
Mooy ni mu bëggee Sénégal laa bëggee Sénégal. Sonko man moo ma gën a sonn te ba tey ji noppaluwut. Tantan sax man kenn xasuma, kenn saaguwuma di, kenn xasuma, kenn saaguwuma, te moom ñu ngi koy xas ak saagu guddeeg bëccëg. Dañuy organiser ci plateau yi toog daan ne léegi kon yow ndaw Sonko bu mu demee ca ndaw sa loo ci xalaat ci dañuy wax ba ngoon jot. Wala loolu lu ko gën a garaaw amut. Loo ci xalaat, loolu lañu yendoo de. Te booba tey te ba tey bu wut te am na lu gën a metti loolu. Sonko gis nga fi ne ñi yor gouvernement bi doon ay ministère, maintenant Sonko donc moom la ci jëmmam soppiku ba mu nuru luy jëm ci màgget. Bàyyi seet leen li ma leen wax parce que dafa metti. Yaa Moussa, tey soo ma joxoon sa téléphone bii dénk ma ko, nga ñëw ma ne la jaay naa ko, lu metti metti moom di nga ko misère 2 waxtu moom. Mais lu toll ni nguur nag, nit jox la ko, nga xëy takk ko ba baax nga sànni ko fee, kooku kenn da ko mën a tee xalaat. Nit la, day metti ci moom, dafa metti. Maam nite moo ko dimbale, waaye kon néega na si wax na lu ñu koy xeebe. Nite moo ko dimbale, waaye néega na si kon Sonko def na lu ñu koy xeebe. Loolu moom wóor na ma ne nite mooy li gën ci nit, bu nit ku ko mën a def moo gën, parce que lii muy dund nii su nite wutoon néega na si nit waxatu ko laa la wax, nit waxatu ko. Léegi nag benn affaire mooy li am, mooy ñun bu ñu gañee assemblée moom li ñuy wax majorité bi doon xeex benn loi ne du fi amee. Nit yor doole dañu ko xeexee ba amal loi bi, ñu continuer di wuti doole ba am doole ñëw saxal loi bi, ku mu neex nga woowee ñoom naafeq, te su boobaa duñ doon dara lu dul ay naafeq. Ñun bokk nañ ci ay élection législative yàggul, woote nañ ci ay présidentielles yàggul, kon ñun amuñ problème ak loi bi. Waaye yaa Moussa, diffamation képp ci ko xam ne action publique lañ ko dénk mu di ko doxal en tant que ministre de la République, un citoyen sénégalais critique la wala mu ne gis naa nangam ak nangam, loolu est-ce que jar na ñu lay dem yóbbu sax ci tribunaux? Mais yemuñu ñu yóbbu la ci ay tribunaux, est-ce que jar na ñoom ñu la ci condamné? Mais yemuñu ñu condamné la ci, mais est-ce que jar na sax laa la wax ñu lay ay élection présidentielle? Fii dossier bu dul matière crime wala du maanaam détournement deniers publics, ñaar yi képp laa gëm ne war nañoo nit tere nit pour mu dem ci élection présidentielle. Parce que crime moom ku ko xas def, buñ la joxee moyen buy tax nga def jëfi crime, boobaa mën ngaa rey ñu dul jax. Maanaam li ñuy wax luubal xaalis itam, ñaare ku ko def, buñ la joxeem réew nga xam ne fa la xaalis ba nekk, mën nga koo luubal. Waaye yaa ma ne la ñu yóbbu ci ab leader ci ay tribunaux ba dara ko ci élection bokku ci, dégg nga ci luñ ko teg. Sonko ba tey jii amul ku mën a justifier ne lii moo tax ñu ay élection présidentielle yi. Yaa Moussa, lu ma ci nit wax rek mën naa la ca tegal leneen. Boo demee article 29 beeg 30 bee tax ma ne déet. Sonko ba mu demee di jëli fiche parrainage képp booba boobu dogal bi wàccagul, est-ce que jox nañ ko ko?
Déedéet.
Kon du loi moo ko aaye élection, moom nit ñi ñoo ko aaye élection yi, moom Macky Sall ko aaye. Journaliste barki Demba Ndiaye jël ko Pape Abdoulaye Touré bi ñu ko daralee ci benn seen télévision. Lan la ko journaliste bi wax? Du journaliste xaw ma ko, dafa ne yéen a demul dialogue moo tax demu leen présidentielle. Mun na ko waaye ndaw kon daal loi ni mu toll amul solo. Macky Sall daal la ñuy waxal pour dem élection, mais du ci loi la ñuy jaar pour bokk ci ay élection. Effectivement ñun kenn terewuñu, loi terewuñu. Loi terewuñu, parce que fii sa parrainage bu ñu jëmmalee suñuy parrain képp amuñu ko woon. Kon ñu nan lañuy bokk ci élection? Léegi dañ ko laytoo rek, mais loolu doxawutoon. Li taxawoon mooy Macky Sall moo bëggu ñu dem ci élection yi. Waxtaan ak justice bi, justice bi nangul ko ko, ñu defal ko ko, ñun bokkuñu. Mais ñun lii bu ñu koy def, maanaam jëmmi Sénégalais yi dañu naan Barthélemy da ci kii da ci bénéficié wu. Ñun du Barthélemy moo ñu tax di def. Barthélemy, ñun buñ ne laa Barthélemy dañuy def luy tax Barthélemy am éligibilité mën a bokk présidentielle. Bu ñu ko waxee waa Sénégal, waa Sénégal nañu waxu leen dëgg. Barthélemy seen adversaire la, Barthélemy taxul ngeen di ko def. Ñun li ñuy def Sénégal lañ koy defal, démocratie lañ koy defal. Démocratie nag liñ ci jublu du dara lu képp ku di Sénégalais te remplir mboolem norme yi nga xam ne ci lañ teg na ci la Sénégalais di am droit doon ab candidat di laaj ay élection mën a dem présidentielle. Yii nii ku ko remplir mën a dem, loolu lañ bëgg mu doon lu factuel, lu nit xam-xamee ko, nga xam ne amul benn président wala benn juge wala ku mën a doon da ngay mere ma Samba wala ma Demba rek ne ko lii mënuloo cee bokk parce que nangam ak nangam. Loolu lañ bëgg mu jóg fi, loolu rek la, amul leneen.
Ok, kon rendez-vous 2029.
Waaw, nan dem loolu ñun suñu rendez-vous. Man ñaata laa la ko wax? Man 2024 laa commencé wax 2029. Man 2024 keroog bi ñu defee prestation de serment, bañ fa jógee laa ne léegi nag ñun 2029 la moo ñu des. Waaw, léegi nag 2029 bi kan la? Suñu président Ousmane Sonko moom la ñuy fal. Waaye daal yaa Moussa, li ma bëgg a wax Sénégal, moom am naa kersa lool di wax ci yii ñu bëgg a indaat teg ko ci taabal ci mooy affaire u nangam ak lii may wax nii. Saa yoo ko waxee, man jàpp naa ne ci man boog man ni may xalaate, bu dee noonu la Sonko di xalaate, képp ku ko tudd yaa ngi koy tooñ.
Ay na noppal boppam rek. Noppal boppam mooy ba bañ a seetaan kenn képp, bañ a seetaan kenn rek. Waaw, loolu rek moo koy noppal, bañ a seetaan kenn moom Ousmane Sonko. Loolu koy dimbali, parce que réew mi, état bi mu yor, chef d'état bi fasut yéene teg ci yoon ñi koy xas ak saaga, fasu ko yéene. Lu may def na bëgg a gërbal ñuy dem ak a dikk. Léegi nag li ci des mooy bul seetaan, bu leen seetaan, seetaanal ay théâtre mu jeex boo amee jot.
Ok, alors kon def nga ni waa coalition Diomaye seen génn gi ñu génn tey jii nii, dañoo génn pour génn rek.
Waaw, coalition Diomaye.